Service client Orange, Thiara, bonjour, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum soxna si, maa ngi ziar.
Maa ngi leen di ziar, dalal ak jàmm ci Orange, lu waral sa woote?
Waaw, damaa gis ñu renouveler ma sama Dalal Ton bi, te man renouveler ma ban Dalal Ton. Dindi woon naa ko weer yële passé, mais damaa gis ne dañ ko indiwaat te ñu ngi ma facturé 300, ñu ngi ma facturé 350.
D'accord.
Waaw.
Ci Ababacar Mbengue lay jokkoon.
Waaw.
Numéro 77 50.
74 50.
74 50, d'accord.
Waaw.
Sëñ bi léegi jaajëfal naa la ci boobu leeral sama tur moom Thiara la. Effectivement da nga am ñetti téléphone.
Non, man renouveler ma Dalal Ton de. Man Dalal Ton xamee naa ko, fu mu ko gis dama koy désactiver, mosuma ko renouveler.
Ah, xam naa da nga ko activé te bàyyi woo ko xel parce que trois téléphone yi benn bu ne moo lay dagg 350 francs.
Déet soxna si, man Dalal Ton masuma ko activer, man masuma activer, masuñu ma en.
Nangul naa la li nga wax sëñ bi Mbengue, nangul naa la ko de, weddi ma la ba tey.
Waaw, man masuma activer Dalal Ton. Dalal Ton xam naa ne day yóbbu, man soxlaa ma Dalal Ton, masuma ko activer. Saa yu ñëwee dama koy supprimer, dama koy supprimer, du lii masuma activer.
D'accord.
Waaw.
Léegi yaa ngi am moyen bu am numéro Orange bi.
Man kay xaw ma man xaw ma sax Dalal Ton bi nu moo lii say.
Ah.
Nen ma ko désactiver la.
Dindi naa la ko.
Voilà.
Di nga jot message di nga fi wax une heure de temps mën nga jël beneen téléphone nga woo sa bopp, di nga gis ni dañ na.
Waaw, d'accord.
Fii midi 23 di nga jël beneen téléphone nga woo sa bopp, dégg nga.
D'accord.
Leer na.
Baax na, waaw.
Maa ngi gërëm na la sëñ bi Mbengue, di la ñaanal ngoon jàmm salaam.
Waaw.
Feebar dañ la woo laaj la taxawu.
D'accord. Sàcc rek maa activé Dalal Ton. Leen ma gis ma activé ma benn Dalal Ton, activé ma benn Dalal Ton. Nii rek ngeen di def. Ah,